Loolu ci la nekkoon ba mu fi, mais musu ko, waaye musu ko woote. Da ko daan def noonu rek, ñu naan nganuk Daaru Salaam gi. Ñun Yàlla baaxee nañu sax ci jamono yooyu, jamono yu mujj yi, fekk nañu nekk Daaru Salaam, ndax dañoo jébbaloon sëñ Modou Mamoun, ñu daan fa jàng alxuraan, yaroo fa. At yu mujj yëpp fa la ñu daan fekk. Nga xam, waaye dañ koy tuddee nganuk Daaru Salaam gi rek. Am na benn benn yu daan àndal rek, bu ñëwee ci bis bi ci ngoon la daan ñëw fanaan fa, bu setee bu xëyee ñëw jaar kër sëñ Afe, dem kër, dellu këram. Bi ñu fi jógee 1968 woote lañ ko bis, 69 woote lañ ko bis. Fekk bis yooyu na nekk Daaru Salaam, sëñ Modou Bousso nee na ma am na bis moo ak Alaaji Baara ñu nekk ak moom ba mu guddi, mu ne toog leen, waaye dama leen soxla. Bu toogee mu ne leen kaay, Modou toogal fee, Baara toogal fee, def leen nangam ak nangam. Loolu nag sëñ Modou leerlu ma ko lu mu doon def. Nee na ñu nekk ci ba mu guddi ba ñu noddu, ñu julli, mu ne war ngeen dem dallu ji nag, waaye nag déglu leen, waaye lii mooy sama bis, ke na ngeen ma ko fonkal. Nee na daal dem daal ñu daal fi noonu. 68 bi mu fi jógee woote luñ ko bis, 69 woote luñ ko bis, ba 70 sëñ Modou fekk boobu mi ngi seet ban yan bis la koy wooteel. Nee na mu jógee fi tukki Congo, Congo Brazzaville, am ñu mu àndal. Nee na benn tàkkusaan ñu toog ñi di waxtaan rek, bu mu yàgg ñu ne waaw sëñ bi moom li ñu wax daaw te ñu ci waxtaanaat, bis bu ñu jàppal sëñ bis di ko ci fàttaliku. Ñu naan bis bu ñu jógee woon Makka, ñu naan bisu Kazu Rajab bi, ñu naan bis bu mu duggee woon ci Kaaba gi, yu bari ñu ko ciy wax. Mu ne waaw baax na, ñu waxtaan daal, waaye d'accord ñu woon ci benn bis. Nee na sëñ Modou neen ci guddi gi nag mu gént na gis ko, mu feeñu ko, ne ko gis ko, ne ko waaye Modou bul fàtte sama bis ba la waxoon de. Nee na ci suba gi mu daal wax ñi mu àndaloon ne nañ waaj ñibbi Sénégal, sëñ bi gindi na ma. Gindi na ma. Moom itam ci la ko taxawoo ba gis seen Kazu Rajab fi mu àgg léegi. Kon day mel ne kon la sëñ Fàllu liggéeyaloon sëñ Touba, loolu la ko sëñ Touba fayee ci bisu Kazu Rajab bi ci loxo yi sëñ Mouhamadou Moustapha Fadilou Mbacké. Mu àndoon ko ak Alaaji Mouhamadou Amine Bara ak rakkam yëpp nag, ak njabootu sëñ Touba gépp. Mouhamadou Amine, Mouhamadou Fadilou Mbacké moom, Mouhamadou Moustapha Fadil taxawoo ko moom itam ay at, 20 at, 70 ba 2000, ndax 70 lañ ko jëkk a def, ba 2000 la fi jógee moom. Bu noppee rakkam ju baax ji Cheikh Mouhamadou Amine Bara, Yàlla na Yàlla yokk dara, taxawu ko 2000 ba 2010, moom itam 10 at yi fi toogal sëñ Touba. 2010 ba léegi nag suñu kilifa ku tedd gi di Cheikh Aboul Baraka nekk ci kanam njabootu sëñ Touba, Yàlla na fi gën a, njabootu sëñ Fàllu gi, Yàlla na fi yàgg te gën a barkeel te taxawal ko lu bari lool. Kon loolu la bu ci doyoon rek, bu demoon ca wooteel sëñ Touba bis boobu rek doy na ko ndam, ajal ko Makka googu doy na ko ndam, li mu ko bindal ci kaamil doy na ko ndam, li mu ko taxawal ci njabootu sëñ Touba gi doy na ko ndam, li mu ko liggéeyal ci dëkk bi doy na ko ndam, ak relation extérieure bi li mu seqaloon ay jàmm ci njaboot gi ak mbokk yi ak mbokki diine yi ak même ñu dëkk bitim réew te duñu jullit, nga xam mën nañ caa tudd ñoo xam ne ñii ay jullit ñi duñ jullit bitim réew, ñoo xam seqoon nag ñoom ay teraanga ak relation yu doy waar yoo xam ne bu toon xat-xat barab ñu mën cee wax lu bare bare. Bokkoon na ci Modibo Keïta bi nekkoon Mali, nga xam ne benn doom bu jigéen la amoon, Soxna Awa Bousso la ko tuddee. Modibo Keïta bi nekkoon premier président Mali indépendant, benn doom bu jigéen la amoon, Sëñ Fallu, Soxna Awa Bousso la ko tuddee. Li ko waral mooy dafa amoon soxna, ñu yàgg loolu amuñu doom. Léegi bi mu jaaxal ko nag, mu ci ñaan lu fu ne mu dugg ca, nee na waxtaan ak président Senghor. Xam nga ne Sénégal ak Mali mas nañoo def fédération. Mali ñu ngi ko tuddee Soudan français, mais defoon na fédération ak Sénégal, ci la Mali gi jógee. Léegi nag Senghor nag ne ko sëñ Mouhamadou Fadel bu la ci ñaanaloon yaakaar naa da nga am doom. Mu takk beneen soxna, wax ko sëñ bi, mu ñaanal ko ci mu am doom bu jigéen, tudde ko soxna Awa Bousso. Président Houphouët-Boigny du jullit, amoon nañu yooyu relation, ndax dañuy wax président Houphouët-Boigny daawul dugg bateau, daawul dugg avion. Waaye bi ko sëñ Fallou ñaanalee, gis nga ko gannaaw bi muy faatoo sax Concorde la ko jëli Paris far indi ko Côte d'Ivoire. Waaw, président Bongo du woon jullit booba, Albert Bernard Bongo lañ ko doon tuddee, mu doon vice directeur de cabinet Léon Mba. Léon Mba moo doon président du Gabon. Léegi Léon Mba feebar, fu ne mu dugg fa ba tubaab médecin ne ko dañ ko condamné, am ko wax ne ko da ngay dem sëñ Fallou mu ñaanal la. Mu yónnee président Bongo, Omar Bongo, booba Albert Bernard Bongo lañ ko doon tuddee, booba tuubagul, mu doon ko yeewu nag Bongo. Nee na bi mu ñëwee am lu ko Léon Mba jox, ne ko boo demee joxal ma ko sëriñ bi mu ñaanal ma. Moom te mu ñëw mu def yëfi ceddo, dagg mbir ma, am lu mu jox sëñ Fall ne ko kilifa, sama kilifa mu yónnee moo jox ne nga ñaanal ko. Ba mu ko ñaanal ba noppi nag mu daal jox jël leen la ne ko lii la maa la ko jox, dama bëgg bu fa jógee rek ma wuutu ko. Te boobu directeur cabinet la, xam nga directeur cabinet ak président sore na lool. Daal ko ñaanal ko, ah bu fa jógee yow rek, waaye bu fa jógee yow rek. Mu dellu, yàggu dara Léon Mba faatu, daan dafa dem sax yàggu dara Léon Mba nommé ko vice président. Ne vice président bi sax bu président bi tëlee mbaa mu faatu, vice président mooy àggale mandat bi. Nommé ko vice président, yàggul dara Léon Mba faatu, mu nekk président. Gis nga ko ba mu faatoo doomam fa nekk sax fi mu ne ba léegi di Ali Bongo. Kon nga xam ne kon noonu la demoon nag général de Gaulle. Général de Gaulle bi muy nekk ci France amoon na ay relation ak moom. Am nañ fii ci suñu archive ay souvenirs yoo xam ne général de Gaulle moo ko yónnee Sëñ Fallu, ak ay gouverneurs yu fi daan jaar yoo xam ne ay commandant de cercle lañ doon, ak gouverneur du Sénégal ak gouverneur de l'AOF, yoo xam ne am na fu ñu jaaroon ak moom. Dëkki naar yi noonu itam, Hassan II bi nekkoon Maroc, Gamal Abdel Nasser bi nekkoon Égypte, am na fu ñu jaaroon ak moom. Ba barki démb rek am na ku ma ci waxal ne léegi palestiniens yi am na ndimbalu ñu leen daan jox. Am na benn ku nekkoon Égypte ku ñu daan wax conseil islamique, conseil supérieur islamique, Dañ ko fi dafay mës a ñëw ne day wër Abdel Nasser yónnee ko fi. Gamal Abdel Nasser boobu mu nekkoon président Égypte, nekkoon ko bëgg Afrique. Am ku mu fi yónni nag, am lu ñu doon tuddee Conseil supérieur islamique, mu yónnee ko fi, mu dem ci dëkk yu bari. Bi mu ñëwee ba sëñ Fallou, ne bi mu ñëwee, ñëw na ba toog ak moom ci néegu ñax bi mu nekk, jàpp ne mooy moom. Nee na bi mu ñëwee ne ko dama doon laaj ku ñuy wax Mamadou Fadal, moo tax laa mu ñëw, te moom la toogal te xamu ko, ndax ni mu gisee modestie bi ak fi mu nekk rek, ki ñuy wax Mamadou Fadal laa doon seet si. Mu ne ko waaw, danañ ma koy wooyee de. Mu ne ko yow Mouhamadou Fadal mi ma dégg am ci moom ay rapport. Mu ne ko waaw. Mu ne ko yéen wax yaa jiite tabax jumaa bii ba noppi dëkk ci néegu ñax bi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ah, yow kay doo xalifa murid yi, xalifa islam nga. Waaw, ndax tabax ko tul nii ko tabax ba noppi dëkk ci néegu ñax boo xam ne ba bantu almet boo ko kosoon teg ci mu nekk dóom, islam nga fi nekkal. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mën nañ cee sori lool lool, mën nañ cee sori lool. Loolu ouverture ma demee woon noonu. Waaw, te yëmut ca Waay de moom mi nga xam ne nekkoon président Conseil supérieur islamique Égypte, da caa bu ñu waxtaanee ba noppi da ko jox ab lim, ne ko ba demee joxal ma ko soldat yi nekk Palestine di xeex. Mu ne ko déet sëriñ bi, ñun président daf ñoo yónni pour ñu xoot jullit yi ñu ñëw doole, ñu leen dimbale. Fu ñu dem kay dañuy jël suñu kay déglu nga wax ñu soxla nañ nangam, soxla nañ nangam, ñu bind ko, su demee jox ko président mu financé la, waaye nga ñuy jox xaalis. Mu ne ko wolof dañuy wax ne domp ci sot la bokk, domp ci sot la bokk. Mu ne ko soldat yi nekk Sinaï yi di xeex ak Israël dañ ciy naan café ngoon, lañ ciy naan café. Waaw, pour nga xam ouverture am ak itam jàmmam ju amoon àdduna si, jëm ko amoon na ñi ci diine yi. Dama ci bañ a tudd ay tur, waaye kilifa diine yi Sénégal jaar na ñoom fu baree baree bare, jaar ko seen i doom, jàppale leen seenum njàng, jàppale leen seen installation, jàppale leen ci yu baree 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 bare rek. Nga xam ne dama ci bañ a tudd tur ndax jamono ji dafa doy waar léegi, koo tudd ñu wedde la wax ci la. Waaw, waaye te lam doon def Yàllaa tax, Yàllaa tax mu def ko, waaye jaar na ci ak ñoom fu baree baree bare, ma xam ci lu baree baree bare loo xam ne mi ngi jógee ci Cheikh Amadou Moustapha Fadil ak El Hadj Mamadou Lamine Bara. Xam ñoom ay mag lañ te boobu ñu ngi fi nekk ko moom, lu ci bëri ñoom ma ko nettali. Lii Cheikh Amadou Moustapha Fadil moo ma ko nettali, lii El Hadj Mamadou Lamine Bara ma ko nettali, muy yu wér wér yoo xam ne mën naa cee jaar, waaye nag li am fi jamono toll la tax. Waaw, junj bi rek doy na defe naa ne. Waaw, diggante ak président Senghor leeral na lu baree bare, nga xam lu ne wax nañ ko ci, mais day wane ouverture am ak jàpp ku mu jàpp Sëñ Touba. Xam ngeen histoire bi ngeen ko déggee, boobu Senghor moo fi nekk ak Lamine Gueye. Lamine Gueye moo fi indi Senghor, moo doon kilifaam. Senghor da doon jàng moom, jàngalekat la woon, doon def ay recherche. Dafa wax ne sax dafa dugg ci politique par accident, ne moom du politicien, mais Lamine moo doon politicien bi, mooy docteur en droit, di jàngkat, doon député Sénégal, nekk maire Ndar, dégg nga, maire Dakar, dégg nga, lu yàgg yàgg moo fi indi Senghor. Bañ demee ba réeroo, bay wut réew mi, ku ne bëgg nekk député, gis nga wax ci suñu wax fan la wax en 1946 46. Ba ñëwee daf leen ne ñaar ñoo ñuy wut réew mi, man ànduma ci kenn, Sëñ Tuubaa mi la àndal. Bu ñu fi ñëwee ku wax lu jëm ci réew mi, ku jumaa ji, keneen ki waxu ko, ki ko wax lay àndal. Sëñ Modou Bousso nee na ma biñ demee ba ci biir néeg ba dafa yokk détaillé sax. Day ne ñoom de bu ñu ñëwee seen Lamine xam naa ko, moom yàgg na ca Ndar, xamoon naa ko, mos na nekk suñu avocat sax ci mag, mos na nekk avocat Cheikh Moustapha jumaa ji. Senghor nag xawma ko, dégg naa li ma ci xam mooy aw sant la wala limbri yi yor ak Senghor. Waaye bu ñu ñëwee fi ñoom ñaar, bu kenn waxee jumaa ji, keneen ka waxu ko, ka wax lu jëm jumaa ji lay àndal. Su ko kenn waxut, kenn waxut, du ma ci ànd ak kenn. Mu ne bu ñu ko waxee ñoom ñaar ñëpp, ka ko teel a wax, nga xam dafa tàmbali rek wax ko, damay xam ne kooku la ñor. Bu ñu ko teelandoo wax, ka ëpp lu mu ko répété, lu mu ko baamu, damay xam ne kooku la gën a ñor. Waaw, nee na bi, waaw, gis ngeen histoire bu nam demee ci gàttal, mu ne bu ñu ñëwee Lamine Gueye njëkk ñëw wax a wax ba kii tuddul jumaa ji sax far. Senghor ñëw, nee na Senghor bi mu ñëwee def ko ne sëriñ bi, fii du ma fi wax politique, dama fiy waat si. Bu fekkee ne li ma bëgg su ma ko amee danaa jàppale seen juma bi. Nee na boobu ma juma sax mënu ko, juma lay wax. Li ma bëgg su ma ko amee danaa jàppale seen juma bi, Yàlla naa ko am. Su fekkee ne su ma ko amee du ma jàppale seen juma bi nag, Yàlla bu ma ko am. Nee na ma ne ko indi sa loxo, waaye ànd na ma ak yow, moom borom juma bii rek, juma bii rek moo ma ñor. Waaw, donc loolu moo ko booleeg Senghor. Nga xam ñi xamul nag lu ne wax nañ ko ci, waaye ñàkk xam rek la ne moom li ko ñor rek mooy Sëñ Tuubaa. Te boobu am nay blocage yu am yoo xam ne mën nañ ko tudd nam demee woon, waaye duñ ko wax nag war ma. Plan bi lañ téyoon quelque part, bloqué ko, te jumaa gi toll ni kenn du ko tàmbali mu dem ba taxaw, nga àggale ko te amoo plan ba. Te le Cheikh Moustapha def du ko toj mukk di ko tàmbaliwaat. Waaw, ndax seen worma ak seen soppel ci seen diggante weesu na foofu. Lu Sëñ Moustapha tàmbali du ko toj, te boobu kenn mënut a àggale jumaa ji te amoo plan. Te plan bi bloqué woon nañ quelque part. Xam nañ fa ko bloqué woon, xam nañ fañ ko bloqué, xam nañ ne ko téye woon, waaye loolu duñ ko tudd ni ngir worma. Waaw, bu ko defee rek, Senghor nag ne ko tubaab lu mu def def na ci ñaar. Danaa seet cabine architecture yi nekk France, ku ko dessiné woon, ma fexe ba indi la copie bi. Loolu rek moo ko booleeg Senghor, mais du leneen. Lu leneen nag wax nañ ko ci ngir ñàkk xam. Waaw, ngir ñàkk xam rek, ngir ñàkk xam rek. Yàlla dogal na indépendance bi ci jamonoom la xew. Ci 1960 ñu am indépendance. Te boobu itam référendum bu ñu doon def ak coow lu bari ñu wax ko ca. Am na fu ñu waxee ne Senghor, De Gaulle dem na ba ne ko indépendance bu ma ko jox yow mii laa koy jox, ndax xam naa ne jàmm rek nga ëmb. Waaw, yu bari wax nañ ko ci nag, waaye yëpp ñàkk xam rek, ñàkk xam rek. Muy koo xam ne daal mënuñu cee sori ndax ni mu demee, waaye xam naa dañuy jéem a daane kàddu gi foofu rek.
Wala leen lu ñu ci yokk itam rek mooy am njàngaleem ak ubbikoom ak xam addunaam ak woyefam. De maanaam dal gi ak woyef gi ak tolérance am. Tolérance am nga xam ne lu ñu mën a roy la, noo ñëw rek mën na la accepter. Waaw, nga xam ne fi dafa mu àgg ci kowe, fa mu àgg ci daraja, waaye teewul da wàcc bu tolloog ñëpp. Waaw, am genn ki benn kilifa neen dafa ñëw, benn waaye neen dafa ñëw mu jox ko turu Yàlla mu koy wérd, xam naa yëf yi ëpp ko doole nag. Mu ñëw ne ko daal Yàlla ma yónni ci yow. Mu ne ko waaw, waaw, lu mu wax? Mu ne ko dafa ne boo demee neel Fàllu mook moom ak ku mu yaakaar ak ko yaakaar na la jox boppam, ndax yaa fi yonent bi, yaa fi Sëñ Tuubaa, Yàlla yoroon jox na ko yonent bi, joxoon na ko yonent bi, yonent bi lu mu yoroon yaa ko yor léegi. Mu ne ko ah, weddiwuma la de, waaye boo demee ñal ka la yónni, Fàllu nee na fekk naa ko mu am sëriñ. Fekk naa ko mu am sëriñ. Fekk naa ko mu am sëriñ. Waaw, xam nga boobu yar ak boobu defar ak googu dal ci ku toll ni moom nga ñëw naan ko Yàlla nee na nga jéb, Yàlla ma yónni ci yow, nee na nga jébbalu ci man. Am na ñoo xam ko nga waxoon bu sax Yàlla bu sàkk ne ay ngàdd la fay jëlee, dañ lay guuf sànni ca bitti. Waaye da ko ne weddiwuma la de, waaye boo demee ñal ka la yónni, Fàllu nee na fekk naa ko mu am sëriñ. Waaw, waaw. Nga xam ne tolérance bi laa bëgg a wax rek. Beneen kilifa nga xam ne mbokk la ci wet sax neen damaa def lu ma neex, dem daal def sama yëfi ndaw ko daan naan lu ma neex. Nee na bi ma koy nuyu, daanaka damaa xaw a dal ci kawam, waaye nag waxuma dara, mu xool rek ne, nee na mu ne ko maa ngi ca Màkkee may sa tend ja de. Mu ne ko fii foofa ak lu fa yóbbu nit. Mu ne ko dafa am njoll bu ñuy wax Johnnie Walker, dañ ciy naan litre doo faa dem. Mu ne ko dëkkoo fa de, danaa la fa jëlee. Nga xam ne yar yi bu muy yar noonu, loo mën a indi, loo exagéré, loo garaaw garaaw li ngay wax, dana la toléré ba noppi yar la. Waaw, ne ko daal maa ngi ca Màkkee may sa tend ja. Mu ne ko foofay fan ak lu fa yóbbu nit. Nee na mu ne ko daal am njoll muy sàngara bu ñu naan Johnnie Walker, mu ne ko dañ ciy naan whisky, dañ ciy naan litre. Whisky bu ñuy wax Johnnie Walker dañ ciy naan litre door faa dem. Nee na mu ne ko dëkkoo fa de, danaa la fa jëlee. Waaye kooku bu la waxee ni mujj rek ngay xam ne yar rek moo am solo ak defar. Waaw, moo tax mu daan wax ne xaje ak xajoo la ñu fi indee. Waaw, xaj, maanaam xaj fóot. Waaw, ak xajoo, noo mel ne mel rek ñu xajoo la. Waaw, moom tolérance ak acceptation. Waaw, daan wax ne xajoo naa seeni bang-bang. Waaw, lu mën di xew rek, yu mën di xew rek, da koy toléré. Mais da lay toléré ba noppi yar la. Waaw, am na kilifa yoo xam ne du ma tudd tur ndax waruma, dañ ko daan bind ay lettres di ko sërxal ci kër gi, di ko wax yu doy waar. Li ci ëpp dañ ko def ay lettres anonyme nag, duñu wax, duñu def seen tur, nangam nangam, da ngaa doon nangam nangam nangam, ci yu doy waar daal yoo xam ne du ma ci sañ a jaar. Am ci yoon woo xam ne dañoo ëppal ba def seeni tur, ñun diw ak diw ak diw ñoo la bind lettre bi, nangam nangam ak nangam ak nangam nangam, yu doy waar yoo xam ne bu ñu ko waxoon fii mën naa yëkkati ay dënn. Waaye day yéeme. Waaye bi ñu ko waxee dee woo ne leen gis naa li ngeen bind de, waaye nag borom baraag bi indi xéewal gi ba ngeen bew ba binduma ko, moo ma yar ba mu mën ko dékku. Nga xam ñooñu ci lañ daanoo daanoo koo xam ne rek, waaw, daal lañ doon def, waaw, soppee ko mu ngoog, mu ngoog. Pour nga xam ne comme yarekat la woon. Waaw, sañ ci dëkk yu bari nag xam ngeen ko ngir liggéey ak jàmm Yàlla. Bokk na ca Madina Mbooba, Ndindi gi ma tudd sànq, Aliya, Touba Mérina, Touba Bogo, Mbépp, dégg nga, yooyu yëpp may dëkk la yoo xam ne sañc na ko liggéeyal Sëñ Touba, la mu doon liggéey lépp du ko def addi Sëñ Touba. Kon daal nga xam daal loolu la fi nekkoon daal, jaamu Yàlla ak liggéey ak dimbali bindee fi ngir Yàlla. Ndax daana wax ne jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Waaw, jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Kon bu ko defee rek daal, sëñ Ngagne, defe naa ne pour bañ a gën a xaabaabal rek, xanaa ñu jéem a tënk foofu rek, bu ko defee li ci des rek.
Xanaa mbokk yi nga xam ne aajo woon nañoo xam sëñ Mourou Mamoun Mbacké. Ñu mën a wax ci moom rek, ñu gën ko mën a dolli ko rek, xam sëñ Mourou Mamoun rek, am nañu ci mën a jàpp.
Mourou Mamoun mi wax ak yow la wala mu mag ma?
Sëñ Mourou Mamoun mii.
Ah, déet, Mourou daal donc taalibe Sëñ Fallu rek. Taalibe Sëñ Fallu daal bu nekkoon ci daara ji, di taalibe Sëñ Fallu, déglu ndigal rek. Waaw, waaw, waaw. Tey ñaan Sëñ Fallu nangu ñu suñu taalibe rek. Waaw. Loolu mu waxoon Sëñ Tuubaa daal, moom sax waxoon ne du ma taalibe sax, dama bëgg nekk Sëñ Tuubaa ci biiram rek. Waaw, mu ne waxoon ne bande sonore boo xam mi ngi fi, Sëñ Thierno Fall di ko jottali, mu ne nett li bayitam yooyu ba firi ko. Ba noppi nag ne man damaa nekk koo xam ne du ma doom ji bëgg doon baayam, ndax amatu baay. Du ma taalibe bi bëgg Cheikh itam, dama bëgg sëriñ ba ne ba xuus ci biiram rek. Bu ñu ko tuddee rek maa ngi ci biiram. Waaw, waaye du ma taalibe bi bëgg Cheikh, du ma doom ji bëgg doon baayam. Kon nag ñun tam ci loolu la ñuy roy rek. Maa ngi foofa rek, waaw, bëgg nekk taalibe Sëñ Fallu daal, nekk ci biiram rek, incha Allah. Waaw, Yàlla na Yàlla faj aajo yëpp nag. Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci réew yi wër, def ko ci monde musulman bépp ak àdduna si. Te mbas mi lëmbi àdduna, Yàlla jële ko fi. Barke Cheikh Modou Fadal moom nga xam lu masaan wax, lu masaan ñaan Yàlla def ko. Waaw, lu masaan ñaan te it li mu waxoon ne sama xel dal na, sama njort rafet na, sama xel dal na.
Waaw, lu tax du ngeen ma laaj lu tax sama njot, sama xel daal? Ñu ne ko Mbàkke, ba ñu ko baaxee woon de, mu ne sama yéene ci bindeef yi xatut ñaawut. Waaw, sama yéene ci bindeef yi, waxul, xam nga, waxul sama yéene ci murid yi, waxul sama yéene ci njaboot gi, waxul sama yéene ci waa Sénégal, mais sama yéene ci bindeef yi, waaw, xatut ñaawut. Waaw, kon nag kon yaatu na, rafet na. Waaw, lu xatut ñaawut mooy yaatu na, rafet na. Kon nag ñun tam ñu jéem a sof ca loolee rek, di yéene jàmm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan mbas mi Yàlla jëlee ko fi, ñi mu dal ba nattu bañ dem ak jàmm, bañ dem, Yàlla yërëm leen ci barkeb Sëriñ Tuubaa, barkeb Cheikh Amadou Fadal. Ñi mu dalagut, Yàlla na ci dégg ëpp ci barkeb Sëriñ Tuubaa, te Yàlla gën jëlee ko ci réew mépp nag, te Yàlla def fi jàmm, yàggee fi Sëriñ Muntaxa ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Waaw, def fi jàmm ak déggoo ak dal ci réew mi ci barkeb Cheikh Amadou Fadal. Waaw, defe naa daal sëñ Gañ mën nañoo jéem daane kàddu yi foofu. Waaw, alhamdulilah, wa axiru daawaana an alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.